Fi kii moom it suñu tata, kii mooy Jéegi Jóob. Kii mooy Jéegi Jóob.
Damay bëgg a wax ni Bamba.
Waaw.
Farba Ngom yéene wuñ ko kaso. Yàlla na génn kaso ci barke yonent bi. Mais li mu ameel réew mi, defe naa moom dong la ko réew mi di laaj. Mais jël ko denc ko fee jaru ko, parce que Farba, wax dëgg Yàlla, bu doon liggéey la, âge retraite am jot na. Munoo fekk ko xam ne ci retraite la toll, ñun ñu téye la kaso. Buñ la bëggee téye kaso, doyewuñ la dara lu dul li nga roob ci gafaka ki te bokk ci, nga ñoqati ko ci gafaka ki, jox ko ñu dugal ko ci gafaka ka gën ko jëlee woon. Loolu rek lañ soxla. Wax dëgg, du leneen quoi.
Man lu ma gën a naqari sax mooy lépp dañ koo teg ci fayontoo, parce que Ousmane Sonko bu doon fayantoo, del xool ñoom ñëpp ñi daanu.
Seen wax la rek ñoom.
Ñi am problème seen làmmiñ ñoo wax ba tëjlu seen bopp, ñoo wax tey ba daanu. Benn ci Abdou Nguer ak keneen ak keneen ñi doon wax, mosoo dégg te lu ne wax nañ ci Ousmane Sonko. Te gis nga li ñu wax Ousmane Sonko ci réew mi, bu di ko digérer, nit ñemewul woon toog wax ko Macky Sall. Kon boobu fi nga fekk lañ lay fekk, tubaarkàlla macha Allah, dañ lay tingoom rek ba nga say daal, ñu teg la ci kaaru jeeg bu mag bi nga tumpaas dem. Li ngay wax fii ci réew mi, Ousmane Sonko, gisoo kenn kuy fayantoo. Problème bi lan la? Jalousie. Chaque jour moo ko, parce que boo déggee ñoom lu leen wax la naqari ci Sonko, muy balance, boo waxee muy balance, ay balance, ay muy jaar ci tapis rouge bi, mu jël avion bi. Yow Sonko fal président Bassirou Diomaye Faye xeex 10 ans pour fal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne ko carrément xëy xeexal ko moom mu falu, nga xam ne ne Yàlla noppi na. Mais seen problème yépp lan la? Muy balance. Koo jàpp rek mu attaqué Ousmane Sonko, bind texte. Démb gis nañ ko député bi ñu dindi malaanu kiiraayam ci commencé. Gis nga la nga war a wax justice, bàyyi duñu ko wax ñun peuple bi. Ay ci yax bu rëy laa bokk, wan ko dëmmi. Ku bokk ci yax bu rëy, am juddu bu rëy, rii Félix Faure laa juddoo, fee laa juddoo. Non, ñun concerné wu fi ngeen juddoo ak fi ngeen yaroo. Xam nga lan lañ bëgg? Ñu jox la nga jubal nga def. Buñ la woowee tey tekki sa malaanu kiiraay, ñun justice bu fa conférence de presse, justice moo la woo, demal nga wuyu justice. Mais koo jaar, waaw, lii xeex la, jël naa fonction ñaata at, nangam ak nangam, dañ maa xeex, dañ maa xeex, te am na lu la épingle, demal nga wuyu. Loolu moo gën yàq bu rëy ku ko am dëmm yi nga koy woon, ah, ñu say ko jarul koo jaay, jox la nomba tànk, jarul ay yax bu rëy laa yor. Ku ci woo nga naan waa politique la, nangam ak nangam la, dañ ma iñaan. Gis nga yow, assemblée bii dina dem ba nga xam ne opposant dootu fa dem, dootu fa bëri, ñu bëri ñooy geddal seen bopp toog, parce que dëgg gi ñuy dégg la nangu ñu ko woon dégg. Tey jii kuñ ci woon ne la kaay ñu teggi sa malaanu kiiraay xool, mais jarul conférence de presse, mais lépp dañ koy jël delloowaat ko Ousmane Sonko. Waaw, nangam ak nangam nii la mel, moo ma def le. Te yow yaay def say tooxi doona, yaay toog di wax say wax loo xam ne tey lu la tëju. Mais dafa nekk loo xam ne ne Bamba nañu xoolaat seen bopp. Farba bi muy wax naan jël naa diw, jël naa, mooy fil conducteur bi. Te bu daanoo, ñeneen ak ñeneen ñëpp dañuy ñëw daanu. Te soxla lu ñu bëgg mooy leeral bi Jomaay di génn naan képp ku xam ne ne yow am nga loo yor loo xam ne moomoo ko, ñëwul nga delloo ci suuf, ñu joppal la, am na li nga may jox tel la nga dem. Mais suñu toogee bay def naan ay diw diw laa yaakaar, nga yaakaar Abdou Nguer wala nga yaakaar keneen koo xam ne tey ak BFM Gadiaga moom nga xam ne dañuy toog yow pour saagaal la rek ngay kontaan, parce que instant yàq la ñu mën, heure opposé jotagul. Parce que xam nga lan moo tax? Ah, ñoom ñi fi jógee ñëpp opposant yu bees ñoo war a ñëw fii pour opposer. Mais yéen ñi ngeen fa nekkoon ñëpp ci nguuru 1960 bi lañ ngeen nekkoon, ku fi jaar joxe dër, jaar jaar APR, jaar PS, mujjee ci APR. Léegi yow tey boo ko opposant, lan la ko réew mi di doyee? Yéen nga xam ne tey yéen lañ dénkoo réew mi, doxalu leen, dóoru leen, fayu leen, attewu leen, xeex seenuñu leen ci benn rang ba Sénégal ne la day la ngeen ëlbatiwaat bi opposé. Boo leen opposé, nit ñi duñ leen faale. Léegi ci yàq ngeen ma ñëw, waaw, Sonko day balance. Sonko lu mu wax ba leen xëy def ko buzz, day balancé wu naan nii naan jaar na ci tapis rouge, jël na avion bi. Loolu kese la ñu am lu ñu wax Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko bu doon fayantoo, kon bu toogee ngay gis ñu bëri tey daf leen di woo, mais amul seen jot. Li ko ñor mooy réew mi, li ko ñor mooy liggéey, ñu focus. Kon nañu bàyyi wax ji, képp ku ñu woo rek bul jublu ci nit ñi di conférence de presse naan waaw damaa set, damaa sell, yoruma dara, lu tax ñu tekki suñu malaanu kiiraay. Justice yaakaar naa ne bu transparente lañ doon laaj, te yaakaar naa ne am nañ ko. Justice boo xam ne day doxal leeral ba mu leer nañ. Képp kuñ ci woo, buñ demee ba nga xam ne yow mi set nga wecc, blanche comme neige, ñu bàyyi la nga dem. Kuñ ci xool xam ne ne yow mii am nga loo téye, nga delloo xaalisu réew mi. Lii mooy dëgg, nit ñi mën a liggéey, focus. Waaye jàpp tey ay ministre yoo xam ne ay seen salaire yoo xam ne moins de 3 millions, Bamba, nan nga mënee nekkee ci 12 ans nga doon multimilliardaire? 1 milliard égal 1000 millions. Milliards yooyu fan la jógee? Bu Sénégalais yi di xiif, nit ñi nekk ci.
Ñoom ñu toog di dund seeni luxe, ay stade ak yooyu yëpp, c'est bien, waaye lii gën mooy nga focus si dund réew mi, am yërmande, te xam na ne yow fi nga toog ni Sénégalais yi moo leen fi fal. Tey li ñu leen doon jox yëpp ñuy lekk di yaataa yumbe naan Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko ne lii moo taxoon bëgguñu woon tey Ousmane Sonko jël réew mi, ndax nitu dëgg la.
C'est important. Alors, on va parler en tout cas de toute autre chose. Ba tey ci bilan bi mooy Nabou Dash, c'est quoi son problème ak Jimbori? Yaa ngi suivre Nabou Dash. En fait, lan moo war a nekk problème wala dañ ciy gëm surtout li ñu ciy aada moom di expliquer. Ñoom ak Yérim ñoo far.
Waaw, xam nga tey Nabou Dash dafa génn di attaquer président Ousmane Sonko. Barki démb dafa ne moom dafa am ñu ñëw këram di ko attaquer, loolu la wax. Mu ne kii naka la tuddati, Ousmane Tounkara moo koy attaquer. Ousmane Tounkara la. Bamba, est-ce que xam nga boo deful lu jub, léeg-léeg sa taq ndeer mooy soppaliku li lay ñuus. Gisul dara, taq ndeeram moo ñëw pour ñuus ko noonu. Gisul de, parce que yow xam nga yow fi nga toog, xam nga ni lii ngay def du yoon. Mais tey Nabou Dash ay waxam du wax, parce que tey ma wax la dara, ñii soo leen génnee rek si contexte bi nga leen di génnee musiba lay doon. Xoola tey boo nee, bu ma nee la kan mooy Nabou Dash, kan mooy Cheikh Yérim Seck, Kan mooy Adama?
Ma ne la mos.
Xoola, Adama mooy lépp lu nit sañ ta wax, jox ma ko ma wax ko, loolu la sant.
Moom combat bi dafa dem ba ci digg bi. Premier mai bi passé, Jéegi Jóob nee na moom du abandonné. Première, deuxième, deux, premier mai, 2 mai, 3 mai, trois, benn fan moo dox ci diggante bi. Jéegi Jóob mu ne démissionné na, démissionné na fi nga xamante ni mooy APR Benno Bokk Yaakaar. Ndeysaan, ñun fan la ñuy jëlee te ku nekk di toog ci télé yi naan ñu Ousmane Sonko day balance, il balance? Fan la ñuy jëlee tee loolu? Fan la ciy jëlee tee benn femme boo xamante ni day wax di yuuxu nit ñi di ah? Fan lañ koy jëlee tee? Ndeysaan, Jéegi dem na. Oh Jéegi, pourtant xajoon nga fi nag, ndeysaan. Waaw, boobu maa ngi ciy ñëw léegi léegi, ma tegalaat la ko. Maamun teg naa ko fi sànq. Ah Jéegi, yow Farba Ngom sa nawle la, dem na ci kaso bi, waroon woon abandonné guerre bi. Su ko déggee ci biir kaso bi dina ko métti. Lii mu ngi mel ni rek Ousmane Sonko bi muy ànd ak moom, mu nekk ci kaso bi di toog di dégg ay responsable lu ah Pastef jóge nañ Pastef, ñoo ngi dem APR, wala jóge nañ Pastef, nee nañ bàyyi nañ politique, comme noonu rek. Ah Marème nee na fu mu dem lu ma rate. Jéegi Jóob nee na bàyyi na politique, bàyyi na APR, bàyyi na politique, nee na léegi moo ngi ci leneen. Ma ne waa Pastef da ngeen a yab Jéegi rek. Moo ngi nii, texte baa ngi nii, texte baa ngi nii, texte boobu la bind bii, moom moo ko bindal boppam. Di ngeen a yab Jéegi rek. Mais ñi bàyyi te kenn yëgu ko, ñi bàyyi tey waxuñu, bari nañ de, bari nañ de. Ponkal yu bari ci biir APR bàyyi nañ de, waaye déggu leen ko de. Ma ne ñaata nit, ñaata ñoo fi nekkoon fii di wër ci télé yi di ratatati? Wax leen ma kan ngeen déggati mu wax fii ci ñoom. Texte jógi baa ngi noonu, liir leen ko. Ñaata nit ngeen déggoon biir APR? Ana Mame Mbaye Niang, da ngeen ko mës a dégg mu wax ba depuis ba ñu ñàkkee nguur geeg léegi? Fan ngeen ko dégg mu wax? Pourtant am na lu mu war a wax ci réew mi de, kenn gënu ko woon rëy làmmiñ. Gis nga nag, gis nga Xalifa, grand Xalifa, grand Xalifa nee na dafay transhumé depuis PDS, noonu la meloon. Grand Xalifa, En tout cas, ku war a transhumé war ngaa xalaat ñaar ñii de. Bàyyiwul de, ñaar ñii lañu ragal, ñaar ñii. Ministre bu wàllu yor justice ak kii yor ki nga xam ne mooy procureur, ñii lañu xalaat. Yacine Sarr, ziar naa la. Ñii lañu xalaat de, ñii ñooy seen problème. Ousmane Diagne mii ak Ndoye Maali Marème Ndoye mii, ñii lañu xalaat. Parce que woote bi bari na te ku woote am loo fa bàyyi. Anta Koli, 2 millions yi, 28 millions la joxe woon, mais dana ko fay de, incha allahu rabbi. Bis buñ ko attee, su fekkee dañ ko daan, dina ko fay. Ana princesse sax, princesse son papa moom élément Jéegi Jóob la, day jàpp nit ñi di saaga ay ndey rek, moo gën a ñàkk kersa ci TikTok bi. Jéegi Jóob mooy kilifaam. Waa ana gaynde Macky bu jigéen Aïcha? Aïcha, yaa ngi may dégg? Man temps yi dama laa gëj a dégg sax. Yow xaritu Jéegi nga de, xaritam nga de. Biñ ko fi wooyee ci yoon, demoon nga taxawu ji ko. Jéegi nee na bàyyi na de, ndeysaan. Àddina daal moo gudd tànk. Grand Xalifa nee na day transhumé. Dëgg la, ci Ablaye Wade la jóge woon dem APR. Waa Mamoun, loi yi Sénégal ci boppam la ñu war a xoolaat, parce que nit ki même bu sàccee ginaar, ñu ne ñu condamné ko, tëj ko ci kaso bi. Ku sàcc suñuy milliards moom, da ngay am looy joxe rek, après nga dem sa kër. Loolu moom loi yi Sénégal dañ ko war a xoolaat, wax dëgg fa Yàlla, fekkee dëgg rek moo neex Yàlla. Mais moom, xam nga, bu njëkk dafa am lu ngeen doon gis bu njëkk, lu yomboon lu daan am ci fi ma ziar naa la, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax a baax. Dafa am lu daan xew ci réew mi, su ngeen ci bàyyee xel, maanaam ñun ñi fekkee Ablaye dik nguuru Ablaye Wade jëm si Macky Sall, dafa am loo xamante ni moo xewoon. Mooy lan? Mooy képp koo xamante ni bokk nga ci benn état, état boobu nërmeelu, da ngay fexe xarit yi nga amoon ci état bële bi ngay bi ñooñu di nekk opposition, xarit yi nga fa amoon, nga fexe ba di buulux, di buruxlu, di buruxlu ba ne dagaj ci biir gouvernement bi, parce que am nga 10 personnes. Léegi nag ñoom dañoo xool ci Pastef, xool xool, xam ne façon buruxlu bu nekk jéem na am, mais mënuñu dugg, parce que même kilifay Pastef yi am na ci boog ñenn ñi nga xam ne ay DG lañ ak ñooñu, bu ñu naree dem toog waxtaan ak benn opposant sax, dañuy sóoraale booy yi. Dal na El Malick Ndiaye bi mu demee Louga, yéen a ngi koy fàttaliku ci ziara omarienne bi. Waaw, yaa waaw, boobu la da doon waxtaan ak Moustapha Diop foofu. Waaye mu xoolal affaire bi riir, coow li bari. Pastef ñoom ñoo buggul ku bokk APR Benno Bokk Yaakaar, soxla wuñ ko. Léegi waa APR nag dañoo xam loolu, xam nañ ne ñoom mënuñu wax ci àddina ba transhumé, te ñoom amuñu métier. C'est que li may wax, il faut ngeen comprendre ko. Ñii amuñu métier, lenn lañu am, lenn lañu am ci seen àddina mooy politique, parce que ñoom, pour ñoom foofu moo gën a gaaw pour nga tekki ci àddina. Léegi nag su fekkee dañoo nekkoon ci nguur, nguur googu daanu, xamatuñ fan la ñuy jaarati ci àddina ba amaat li ñu amoon wala bañ jot li ñu jotoon. Loolu moom mooy seen problème. Léegi nag su ko defee, du bu dee Pastef la, doo mën a transhumé dem Pastef. Léegi lan ngay wax? Damay bàyyi, parce que mun amatuñu benn sens pour ñëwaat, pour mën a doonaat dara ci réew mi. Bara Dolly ñëwul de, day ñëw ñëwlu, day forcé forcé lu, mais ñëwul. Soo weddee li ma lay wax, bi élection yi jubsee, Bara Dolly côté bu ne jaar na fa, Fu ne jaar na fa ne Ousmane ñoo bokkoon di football ak a dëgëroon bopp. Ousmane sama yaay ak yaayam Sambata Ndiaye Demba Diop ñoo fowandoo, ñoo def li, sama xarit la, nangam nangam. Ku sell ki faalewu ko. Li Tunkara di bañ a dégg, ku sell ki, ku sell ki faalewu ko. Ba pare ñu nangu 12 terrain am, nee na 12 terrain la ñu nangu. Mu daw nag di wër ci àll bi yépp naan Ousmane Sonko ku ko voteel, voteel nga góor jigéen. Dem Touba naan ku voteel Ousmane Sonko, voteel nga góor jigéen. Ousmane dóor ko dóor yu métti ba bopp bi tourné, mu dem bitim réew di tëdd ci glace yi tuuti mu dof, di photo wu, di dem Dubaï di photo wu, di wangeeku, di def ay affaire. Pour nga buruxlu du yomb biir Pastef. Même alliés yi dañoo teey, dañoo gën a teey, dañoo xam ne booy yi ma gis nii ñoom ñoo yor projet bi, ñoo koy sàmmal seen bopp. Non, du Fouta Tampi kese, ñoom ñëpp la. Déggoo li ma lay xanaa Serigne Mbacke Ndiaye, yéen tamit xanaa dégluwu leen ko. Serigne Mbacke Ndiaye, xanaa déggu leen Serigne Mbacke Ndiaye li muy wax? Nee na xaw ma doomam Pastef la nekk, waaye mu naan ñii dañ leen di jàppale, bàyyi leen ñu liggéey, nangam nangam. Ku ci dégg ñoom, parce que li ñu xam mooy bu nguur daanoo, fexeel nga dem nga am kenn koo xam ci beneen état bi yéeg, ngay waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba dugg ci biir am loo lekk. Ñoom alali sénégalais yi séddoo lañ ko jàpp, faw ñu transhumé, loolu la ñu bëgg. Te loolu booy Pastef yi ñoo leen ko mayul. Mais waa APR lañ la doon, lan lañ doon wax fii? Nee nañ Amadou Ba ñun moom lañ bëggoon a jël def ko comme premier ministre, dugal ko ci gouvernement bi. Anamu ndax est-ce que gis ngeen loolu? Parce que dañoo dégg Amadou Ba naan ñii ay ndaw lañ, bàyyi leen leen ñu liggéey. Ba pare ne leen fii ak 3 at, fii ak benn mandat bii, li fi yàqu ci réew mi ñii mënuñu koo defaraat ci mandat bii. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi amul lu mu taxawul wax, jooy yëqet ne sama àddina suma Ousmane Sonko baalut du baax. Xool leen rek ñi nekk ci TikTok bi doon saaga Ousmane Sonko ak doon ko xas ak doon ko wax lu ñaaw, léegi dañuy jéem a sax jóg pour nekk défense am. Am na ñoo xam ne du ma tudd seen tur, kooku waajoo di mel ne si ndax rek temps yi gis ngeen ko position bi mu jël pour défendre Ousmane Sonko, ba mu jaral ko muy saaga ay Nabou Dash, di saaga ay Cheikh Yérim Seck. Lan moo tax? Te pourtant lu ñaaw loo xalaat ci àdduna lu ñu waroon wax Ousmane Sonko, ci moom lañ ko doon jaarale. Léegi nag sénégalais moo wàccu loolu, sénégalais surtout waa Pastef ñoo buggatul loolu. Benn leader buñ fi gis ngay jéem a xaritoo ak waa APR yi sax, boo moytul dootoo ko defati. Soo waxee booy yi ne la yow ñun suñ ñi ñu deele da nga leen a fàtte, dañoo am ay moor. Dëgg la de, ku tekki moom bëri ndey. Fi ñu toll nii moom Pastef xale bu jigéen bu toll ci sëy lañu, rafet ñëpp lay bëgg. Waaw. Doyen sunu jon moom maa ngi koy dégg, moom it day toog ci plateau yi di wax, waaye moom day leen ko nangul li muy wax, ndax yàgg naa défendre Pastef. Sunu jon yàgg naa défendre Pastef. Bu leen fàtte ba gars yi commencé nekk di wax ay waxi ASER rek nangama nangam, moo dem Seneweb ne leen ne waa Pastef moytu leen bu baax a baax a baax campagne bi. Waa Sàmm Sa Kàddu lenn rek lañ jële, mooy ay dossier ASER, ay problème mu góor jigéen. Nee na loolu kese lañ bëgg a wéyee di ko campagne. Sanu jon moo ko wax. Kooku moom fu ngeen ko gisee xam ne gor la, wax dëgg Yàlla, te musul ànd ci ñuy def, danaan taxaw di wax Barthélemy Dias dëgg. Boubacar Camara li tax mu dugg ci moom it ci gouvernement bi, ku wax dëgg te Yàlla tax, yàgg naa ànd ak Pastef te doon na dem ci plateau yi tamit di leen fa défendre. Waa ji Fall, Déthié Fall moom na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Moom demoon na ba nar a sànku, mais Yàlla moo ko suturaal. Li Bou Siteu doon wax naan ci loxo yi salte laa nekkoon, moom ci loxo yi salte la nekkoon. Yàlla dimbali ko mu retourné waat ñëw ànd ak ku sell ki, jóge na ci loxo yi salte yooyu. Même waa Pire, gis ngeen El Malick Ndiaye dem waxtaan ak kilifa gi, gis ngeen Cheikh Tidiane Youm bu nekkee Assemblée nationale Position bi mu am avant sax loolu, position bi mu amoon, gis ngeen ko yum. Fii nag yenn booy yu juddu démb bërki démb, ñoom it yàq seen bopp, def seen kuréel. Dégg naa keroog sax Cheikh Bara Ndiaye di ko wax naan Pape Djibril Fall ak Waaji Sarr, Tahirou Sarr, moom bugguma sax tudd turam, moom it xam ne carte séjour rek mooy waxam. Ak ay Badara Gadiaga, nee na ñoom duñ tàqali kooku dégg ba cëg. Ma ne ko kooku moom ndax mën na wax lu nit ñi gëm? Waaw. Ah, Déthié dafa nanguloon Sonko, xañ na dafa dem ba ci biir rek, xam nga seytaane ñëw, mais moom même élection législative 2022 ci moo toppoon ci ginnaaw Ousmane, ci même oto bi la ñuy dugg. Su waxee ba pare la ko sell ki soog a wax. Kii la borom kii la nu ñu koy tuddee il balance. Moom la Jigi Diop nee na moom bàyyi na APR, bàyyi na politique. Man de pour man moom bàyyiwul, ñoom bàyyiwuñu de, moom mii surtout moom bàyyiwul. Dafa amatul ay bagages yoo xamante ni mën na ko nuñ koy tuddee, mën na koo jàkkaarloo teeg ak Pastef. Parce que nag Pastef booy jàkkaarloo ak ñoom il faut nga am xam-xam. Fatou Sané, ziar naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm. Waa Pastef booy jàkkaarloo ak ñoom il faut nga dem wuti xam-xam. Bu dee sama genre gi làmmiñ bu rëy lañ yor di nekk fii di toog fii di wax. Le 1er mai def na conférence de presse moom mii ne du ne kenn du abandonné guerre bi. Benn fan lañ ci teg première, tey la lan, tey la 4, démb la ko annoncé le 3, benn fan moo dox ci diggante bi mun a bàyyi na. Te 1er mai la wax ne kenn du abandonné guerre bi. Jéegi Jóob moo ko wax. Te man lu may wax dama ciy bëgg indi ay firnde yu leer. 1er mai la ko waxoon, tey la 3. Waaw. Moom dafa teel a bàyyi. Moom laa leen di seetal nii. 1er mai la ko waxoon, 1er mai yàggul dara. Voilà, mu ngi ni, xaaral.
De quitter le champ de bataille et nous ne quitterons pas le champ de bataille.
Déglu leen ko, dafa gàtt nag vidéo bi, bu ngeen amul dégg du ngeen dégg lu mu wax, français la.
Nous n'avons pas le droit de quitter le champ de bataille et nous ne quitterons pas le champ de bataille.
Dégg ngeen ko.
Nous n'avons pas le droit de quitter le champ de bataille et nous ne quitterons pas le champ de bataille.
Jeex na tàkk. Sànq moom laa doon wax fii, princesse son papa moo fi nekkoon di saaga ndey nit ñi ndax Jéegi Jóob. Léegi Jéegi bàyyi na, léegi yow xaw ma foo jëm. Te Jéegi magu ko de moom moomu. Waaw Maamun, man loolu moo ma jaaxal. Yow ñoom nee na ñun dañuy mos dem, nee na ñun dañuy mos dem. Yow léegi comme que nee nga ñun dañuy mos dem ba pare, yéen xaaru leen sax fu ñu waree mos jot, ngeen di commencé ne di abandonné, di bàyyi ñii di dugg ci noonu lal yi, ñeneen ñi noppi waxatuñu, ñii daw nañ génn réew mi, ñii ci frontière yi, mbaa jaxate ci frontière yi la jaar daw génn daw yoonam ndax bëggam opposé wu. Ah, nga bàyyi fi sa njaboot gi, bàyyi fi lépp, dem naan da ngay man waaye yow dinaa fi xeexal kenn, duma xeexal kenn. Bu dee Ousmane moom ku sell ki moom dama koy xeexal ba dugg kaso, ba dugg ci tunnel yi, parce que damay xam ne gor la, du la bàyyi.
Kan mooy Nabou Dash? Mooy ki nekk ci réew mi, ci dëkk bi, di def lu moroomu jigéenam sañut. Du dëgg. Kan mooy Cheikh Yérim Seck? Cheikh Yérim Seck mooy ki nga xam ni dañoo yaakaaroon ni bu ñu toogee ba président ñëw fii war ñoo la jël ñun. Cheikh bokk na ci kuñ doon yaakaar pour mu génn def communication pour fajal ñu loolu. Léegi Cheikh Yérim Seck, est-ce que xam nga dafa làmbaatu boppam daju ko, mu dem di làmbaatu boppam ci Adama. Déjà Cheikh Yérim Seck bu dee oral moo ko ëpp Adama.
Léegi oral bi mu am ak personnalité bi mu am, lu tax mu dem ba làmbaatu boppam daju ko, mu bëgg koo daj ci Adama? Parce que gis nga Cheikh Yérim Seck ak Adamo ak Nabou Dash war nañoo mën a daje, mais bu fekkoon dañoo war a daje, Cheikh Yérim Seck xam nga lan la war a Seck ak ñooñu mooy recadrer leen ci lu baax. Mais tey lii ñoom Adama génn naan Cheikh Yérim Seck moo ñu ko sant ñu koy def, moo ñu doon saagaloo, moo ñu doon def loolu yi, moo ñu doon def laa laa. Cheikh Yérim Seck moom, c'est-à-dire bi muy ñëw ci Adama, fekk na Adama moom di saaga jaamu Yàlla yi. Adama moom noonu la mel. Léegi dafa bëgg a sarxe Cheikh Yérim Seck pour nekkaat ci ñun. Est-ce que xam nga Adama daf ñoo bëgg a lekk deux fois? Daf ñoo bëgg a lekk ñaari yoon. Xam nga lekk ñaari yoon mooy lan? Nguur gële jox na ko mu lekk, saaga saaga Ousmane Sonko ba sonn. Léegi dafa bëgg sarxe Cheikh, ñun ñu ne ku baax la, mu lekkaat ñu encore.
Maase ñu ñëpp.
Xam na nu muy def de. Gis nga Adama xam na li muy def de. Fu mu toll nii bu wëlbatikoo bëgg a sarxe ñeneen, parce que toog nañ man ak yow ba tàyyi, ma ne la Adama am na ñoo xam ne génneegul seeni mbir, dina ko génne. Ba tey affaire bi des na. Xoola dil bi actuellement nii, xoola dafa kalaate. Ñoom seen kër baay moo tas, seen papa wekki buntu kër ga, sedd di leen bëgg a rey. Kenn ku nekk dafa bëgg a jël moroomam def ko kubéeru buntu kër gi. Loolu moo leen boole nii. Parce que tamit Cheikh Yérim Seck, ma wax la benn affaire. Est-ce que ma wax la benn affaire? Est-ce que man bu fekkee liñ koy waxal dëgg la, xoola ñu tëj la kaso Bamba ak ñu tëj la ci xolu Sénégalais yi, ban moo gën? Dafa naa ni ñu tëj la kaso moo gën de, du dëgg? Mais moom dafa tëj, bu dee lii am na, dafa tëj kaso, dafa tëj boppam kaso boo xam ne ci xolu Sénégalais yépp. Imagineel tey comme Adama li mu doon wax. Est-ce que xam nga Adama délit bi mu defoon noonu, génnee xuur yi téye bi, bii moo ko gën a doon délit, Bamba.
Ban moo gën a doon?
Bii moo gën a doon délit.
Bu Cheikh Yérim bi.
Bii Adama ñëw nettali ñu moo gën a doon délit bi mu leewoo koo yi.
Ah bon?
Laaj ma lu tax. Bee dafa leewu koo yi kese, ñëpp di gis. Mais bii dafa wane ni bokkoon na ci influence wu ñiy rey Sénégalais yi.
Jàmm Bamba doo la jël sa plateau bi.
Am na wala amul? Non, dama koy wax normal. Bii xam nga lan la la wan? Bakkanu nit ñi fi doon daanu, bokkoon naa ci ñiy influencé pour bakkan yi daanu. Xanaa loo bële mu leewu affaire yi moo gën a baax bii mu ñëw wax. Xoola boole Cheikh Yérim Seck génneetu ko ci de, génneewu ko ci. Ba pare sànq dafa am koo xam ne yéen a ngi ko topp di tudd di tudd. Xoola, xam nga lan moo tax affaire am ba léegi neexuma? Bi ñu jàppee ñoom Sonko di jël bakkanu Sénégalais yi, moom dafa génnaat dolli ci ni preuve Sonko maa ngi ko téye.
Kan ci?
Xoola, man mos naa ñëw Feeling Dakar, sama xol fees, ma génnee rangooñ. Xamal lu ma naqari, parce que nit ki dafa nekk ci jafe-jafe. Sonko dafa nekk ci jafe-jafe ba ay jabaram di ñaan Marème Faye pour mu dimbali leen ci seen jëkkër, ndax xale yi bu ngoon jotee du ñu mën a gis seen papa Ousmane Sonko. Waa ji génniwaat toog ci plateau, nee na mi ngi yor preuve yi wane ni Ousmane Sonko moo tëdd ak Adji Sarr. Waa ji lii ñu ko jàppe nii du cas bi de. Vrai cas bi, vrai cas bi, vrai cas bi mooy clé bi nga waxoon yor nga ko, yaa ngi yore awra Ousmane Sonko. Boobu mooy vrai cas bi. Xoola, ñun li ñu war a régler, régler wuñ ko. Ngoone pour seen réew mi avancé, il faut ñu régler fenkat yi ba pare dem ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñu ubbi hôpitalu Nduulaan mocc yenn duul yi. Li ma lay wax nii Bamba, délit bii la Adama def. Xoola Adama, est-ce que xam nga filmam jeex na? Cooki fin lañ nekk nii. Xoola film boo ko seetaanee buy jeex ngoone dañ lay wanaat action yi. Action yi moo ci des nii. Le moo diw moo ma doon fay di yónnee envoyé naan fii lañ ma doon envoyé bii ma ne ko ba pare dafa def lu garaaw. Ngoone man sama maam daf ma daan wax benn wax te damaa gis ni daf ko daan bantu bantu chaque jour. Dafa ne ma foo mën a dem bu ñuy waxaale sa njëg, même bu ñu la fayee firi prix bu tuuti, bu mu la naqari, mais fexeel yow xam li ngay jar. Léegi Adama dafa ñoo wan li muy jar, nee na du laal 1000 euros, xaw ma ñaata lay laal, kon kay njëgam génn na.
Te ba pare, lan moo tax ci benn bis man maa face à face ak Adama Feeling Dakar ne ko dañ lay fay, mu ne kenn fayuma. Bërki démb mu nangu fayoor bi ne dañ may fay. Ba pare kilifa yi fi nekkoon, lan moo taxoon ñuy dem ci ñu waye di ñooñu di saagalu ay nit?
Wallaay, gis nga Jumbóori, Adama ba tey deful dara. Gis nga fa yow a yegg du mën a yegg.
Non, def na dara de.
Déggu li ma la wax.
Ah.
Parce que borom caq du xeex ak borom baatum neen. Parce que Cheikh Yérim Seck nu mu mel ci réew mi ñëpp xam ko, muy journaliste bu mag nga xam ne du toog ak ay chef d'état, ndax kooku war naa mën a dem di guerre naan saagaan ma.
Waaw.
Mooy li may wax de, nee naa la ña nekk.
Waaw, mais Ngoné, xaar ma wala foofu tamit benn affaire. Benn version, benn version moo ñëwagum mooy Adama.
Yor na ndombo tànk boobu, ñëpp xam ne na saagakat la. Salaamaaleykum, ñetti salaamaaleykum yi foo ko déggee nga xam ne noonu la. Waaye est-ce que réew mën naa doxee tollu foo xam ne ngay fay ay nit, nga sës ci état, fay ay nit dem naan kaay nga saagal ma di waxal ma nit lu ñaaw rek? Yow ne yàgg naa wax ne njiitum réew taamuñu ci tubéy, njiitum réew taamu ci kii tëdd kële kële coppati kële, xam nga.
Dégg xanaa déggu leen rakk Farba Ngom bi lu mu wax. Mooy kii wax naa leen ko, ñoom kii nii ñoom bu gonte wuñ ci seen biir. Xaaral rek. Rakk la ci Farba Ngom. Rakk la ci Farba Ngom. Xaaral. Ñi dañoo yaakaar ne ñun dañoo sël mu jëmale kaw, te waxoon nañ leen ko.
Même bu dee jamono ji, exemple rek, exemple. Sentiruñu Macky
Xaar leen, kii rak Farba Ngom la, déglu.
Sall suñu wet. Même bu dee ba ne la jamono ji sentir wuñu Macky Sall suñu wet ci combat bi.
Da leen seetaan.
Non, mais néew ma la, même bu dul bu ñu seetaanoon gis sentir wuñ ko.
Non, ndax daf leen seetaan dama.
Ma ne la sentir wuñ ko ci wetu Farba Ngom bi mu wet bii ci prison bi. Sentir Ma ne la non, c'est-à-dire ñun sentir wuñu Macky Sall suñu wet ci combat bi.
Ah, sentir leen wéetaay. Da leen seetaan.
Loolu lañ jàpp. Ku mel ni man loolu laa jàpp.
Damay jàpp Macky Sall de.
Man dama jàpp Macky Sall dañoo seetaan ci lii mooy suñu président nag. Mais Macky Sall lépp gannaaw Yàlla lu dal Alaaji Farba Ngom, lépp luy njig mooy njàpp.
Macky Sall.
Waaw, parce que Macky Sall bépp front bi mu ubbi woon, Farba Ngom moo ko jiite.
Mais bu dee Macky Sall sentir leen ko ci.
Non, c'est-à-dire ñun.
Est-ce que nekk kon bon, parce que ñu bëri ñu si yenn Sénégal dañu ne non, Macky Sall dafa tay la gars yi bàyyi leen fi dem.
Waru ko def nag, parce que ma wax la benn histoire.
Daf leen tay la.
Ma ne la mooy wax la benn exemple.
Laaj, dafa Dama bëgg nga
Man dama lay jox benn exemple rek. Dama lay jox benn exemple. Fa laa jëm, fa laa jëm, fa laa jëm. Ma wax la benn affaire.
Ouais.
Ah, Farba Ngom géwélu président Macky Sall, Macky Sall géeram la. Mais mosuma gis, mosuma dégg tamit ci histoire bi géer gi ak géwél gi àndee xare, géwél gi des fa, géer ga ñëwaat lu dul ci combat bi.
Macky Sall.
Te bépp xare bi président Macky Sall demoon, Farba Ngom topp ci gannaawam di ko tagg, ñëwaat na, président Macky Sall ñëwaat na. Mais xeex gii, président Macky Sall fa la ñu bàyyi.
Déglu leen.
Sentir wuñu Macky Sall suñu wet. Même bu dee ba ne la jamono ji sentir wuñu Macky Sall suñu wet ci combat bi.
Da leen seetaan.
Non, mais néew ma la, même bu dul bu ñu seetaanoon gis sentir wuñ ko.
Non, ndax daf leen seetaan dama.
Ma ne la sentir wuñ ko ci wetu Farba Ngom bi mu wet bii ci prison bi. Sentir Ma ne la non, c'est-à-dire ñun sentir wuñu Macky Sall suñu wet ci combat bi.
Ah, sentir leen wéetaay. Da leen seetaan.
Loolu lañ jàpp. Ku mel ni man loolu laa jàpp.
Damay jàpp Macky Sall de.
Man dama jàpp Macky Sall dañoo seetaan ci lii mooy suñu président nag. Mais Macky Sall lépp gannaaw Yàlla lu dal Alaaji Farba Ngom, lépp luy njig mooy njàpp.
Macky Sall.
Waaw, parce que Macky Sall bépp front bi mu ubbi woon, Farba Ngom moo ko jiite.
Nee na Nee na lépp lu dal Farba, Alaaji Farba Ngom. E Mamadou Ba, après nga dimbali ma ci loolu. Farba kon demoon na màkk, man musuma koo xam, mus na dekk Alaaji. Man de ci waa ji laa ko déggee bi mu ne Alaaji Farba. Après nga dimbali ma ci loolu.
Bu dee Macky Sall sentir leen ko ci.
Non, c'est-à-dire ñun.
Est-ce que nekk kon bon, parce que ñu bëri ñu si yenn Sénégal dañu ne non, Macky Sall dafa tay la gars yi bàyyi leen fi dem.
Waru ko def nag, parce que ma wax la benn histoire.
Daf leen tay la.
Ma ne la mooy wax la benn exemple.
Laaj, dafa Dama bëgg nga
Man dama lay jox benn exemple rek. Dama lay jox benn exemple. Fa laa jëm, fa laa jëm, fa laa jëm.
Ma wax la benn affaire. Ah, Farba Ngom géwélu président Macky Sall la. Macky Sall géeram la. Mais mosuma gis, mosuma dégg tamit ci histoire bi géer gi ak géwél gi àndee xare, géwél gi des fa, géer ga ñëwaat, lu dul ci combat bi.
Macky Sall.
Te bépp xare bi président Macky Sall demoon, Farba Ngom topp ci gannaaw di ko tagg, ñëwaat na, président Macky Sall ñëwaat na. Mais xeex gii, président Macky Sall fa la ñu bàyyi.
Waaw, léegi loolu yéen patriotes yi, nan ngeen ko gisee? Man xam nga lu ma ci déggee mooy li Bouba Bourgi waxoon ne Macky Sall dafa woo Bouba Bourgi ba mu ñëw, mu ne ko dañ maa wor, dañ maa wor, ñii dama leen di libérer ñu génn, ma teg ay élection, ma génn dem, ma génn réew mi dem sama yoon, dañ maa wor te ñi ma wor samay entourage.
Moom laay jël. Allo, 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 allo.
Parce que damaa seetaan démb benn waay, barki démb, benn waay joo xam ne dafa woowee boppam opposant, muy fen ay fen yi tooy xepp yoo xam ne amut lenn lu mu ciy gagné. Parce que bu ñu demee ba benn nit tey taxaw, am magum jëmm boo xam ne am nga communauté bu lay suivre, ngay taxaw di fen, nga ne carrément ne benn chambre universitaire am na 18 personnes, 18 jigéen. Benn autorité moo ko wax, nee na, parce que c'est un député muy Pape Djibril Fall, taxaw na, nee na am na kenn koo xam da ko wax ne ko benn chambre 18 personnes lay def. Valeur yooyu lañ bëgg a jàngal suñuy doom quoi. Politique boobu lañ bëgg a jàngal génération bii ñëw, wan leen ne que carrément ne politique bii moo baax ci ay fen yi képp. Démb ay baay booy Barthélémy Dias fekk ay booy Pastef waa Feeñal Digital ñu toog ci gi nga xam ne moom moo nekk ci daralu Ibrahima Gueye nay leer, fekk leen fa yor ay jaasi, ne leen képp ku fi réunion danañ nangamtal sa ndey. Vidéo baa ngi nii, képp ku fi réunion dinañ nangamtal sa ndey. Nañ leen dem ngeen xool.
Gis nga booy Barthélémy Dias.
Déglu.
Ñëw nañ jël téléphone bi ma doon live direct si daral Ibrahima Gueye nay leer bi, attaqué ñu ak ay jaasi. Ibrahima Gueye a ngi nii. Loolu moom dama bëgg Sénégal gépp ngeen yëpp. Këpp nañ téléphone yaay Fatima bi ma doon live Facebook direct. Ñëw nañ ak seen i jaasi attaqué. Bàyyi noonu rek, live la en direct, moom xamutoon loolu sax. Baal Facebook la. Na ko ñëpp seede. Facebook yaay Fatima moom laa doon live fa direct. Booy Barthélémy Dias yi fekk nañ ñu fii si mbaar bi ak seen i jaas yi, jël téléphone bi yóbbu. Loolu dama bëgg Sénégal gépp mu doon témoin. Ma nga nele, yéen a ngi gis téléphone baa ngale, gis nga ko, mi ngi nele. Voilà, na ko Sénégal gépp gis. Gis ngeen ña nga nele, xaaral ma zoomal. Gis nga leen nele ni mu bare, yéen a ngi gis.
Xale moo leen image yi, xale moo leen image yi, xale moo leen image yi, maa ngi jégalu, xale moo leen image yi, image yaa ngi nii.
Yéen a ngi gis, seetaan leen. Allo, seetaan leen, moom laay jël. Allo, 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 yéen a ngi gis. Allo. Waaw, amul problème, t'inquiète pas, amul problème, t'inquiète pas. Gis nga booy Barthélémy Dias ñëw nañ jël.
Léegi damay laajte rek, lii ba kañ quoi, ak lan moo war a tax à chaque fois ñu naan booy Barthélémy Dias? Lan moo tax à chaque fois ñu naan booy Barthélémy Dias? Te kii xamee naa ko. Douze yoo xam ne Barthélémy Dias instant mi ñu toll nii.
Sama gars yi, ñu déglu kuluna bi, après ñu jox ko. Lii sama waa ji laa ko.
Gis nga à chaque fois ñu naan Barthélémy Dias, douche yi nga xam ne sax douche Barthélémy Dias yi, douche yi nga xam ne moom la wax ne moom la defalee benn bu ne 10 millions sax parewul. Douche yaa ngi nii, kale moo leen douche yi, ngeen xool douche yi. En tant que maire de Dakar, Gars yi, douche yaa ngi nii. Gis nga douche yi ni mel. Mais attends, fan ngeen mës a gisee douche yoo xam ne ñaar nit ñi dañuy dend, kee jonkon fële, kii jonkon fii? Douche yi nii, naka la ko nit mën a defaree, benn bu ci nekk 10 millions? Lii la Barthélémy Dias def. Waa ji nii moom moo taxawoon naan day saaga gars yi, naan leen ku fi kii dinaa saaga, dinaa nangam tal sa ndey. Mi ngi nii, waajaa ngi nii, kii la. Douche yaa ngi nii, douche Barthélémy Dias yaa ngi nii. Xool leen douche yi, chaise turque la, chaise turque la de, mi ngi nii. Te douche yi nii dafa am fii nii waa ji di waaj a jonkon nii ak beneen jonkonukaay bële ca côté ba ca ruq ba. Xool leen ñaari jonkonukaay yi. Naka ngeen mën a, fan ngeen mës a gisee dugg ci douche boo xam ne amul xaajaloo, kii féetoo fële, kële féetoo fële, mais da ngeen di dend di waxtaan, kii di onk fële, kële di onk fële? Lii léegi de Barthélémy Dias nee na lii kenn du ko wax. Barth nee na lii kenn du ko wax. Gars yi, nañ tapoter bi live bi, ñu partagé ko s'il vous plaît waaye, wala ñu fay ko, ñu jàll ci leneen. Douche yi la douche yi moo tax booy di jaay affaire de rewantu. Barthélémy Dias, boo amee benn rewantu booy jaay, jëlal lii nii nga jéem ko defar. Jéemal lii nga jéem ko defar. Sa douche yi nga wax, nga defar douche yi, moo gën sa wax yi ngay wax. Yoratoo mairie Ndakaaru, instant bi ñu toll dañ laa war a auditer. Te Sénégalais bu ci nekk, Dakar waa bu ci nekk, te instant war naa mën a taxaw wax ne Barthélémy Dias seen xaalis bu mu utiliser ne douche yi la ci defar, te douche bu nekk 10 millions lay jar. Na leen ñëw expliquer leen douche yi yan genre douche la ak lii fan la jóge. Ay conteneur lañ jël def ko ay douche, ay commande ak ay nangam sangam. Lii ñaari jonkonukaay. Yéen fan ngeen mës a gisee douche yoo xam ne ñaar nit ñi dañuy dend quoi, toog dend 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 dend, douche yoo? Waaye léegi nag après la ñu ne Barthélémy Dias nag ne moom kenn du ko wax quoi. Yow Barth, yaa moom nit ñi. Sicap Karack la dëkk, xam naa ko. Yow seen baay Barthélémy Dias mi ngi fi def fi ay douche yoo xam ne kenn xamul douche lu mu doon. Yow jéemuloon na dem lijjanti xool douche yooyu noonu tey sant lan moo tax mu nekk loolu. Ngeen ñi bëgg a fontoo naan ay fii la xari jaar. Waxuma démb nit ñi di ma woo naa ma non éviter parce que Barth nangam sangam. Man benn góor Yàlla du taxaw sama kanam naan damay saaga. Barki Seydina Muhammad, loo am boo ma saaga ndey ma wàccee la. Barki alxuraanu karim, noo mën a toll ci kaw àddina, boo jàkkaarloo ma saaga ma ndey, billahi wallahi ma defar la. Kii buñ sekkee maag moom ñu taxaw mu saaga ma ndey, barki Alxuraan ma lekk ko. Maa ko sut, maa ko ëpp, maa ko mën. Ay tapet ngeen. Balaa ngeen a déplacé wu da ngeen a nekk gang, balaa ngeen a bouger da ngeen a yor ay jam. Seen koñ du ngeen fa génn, seen biir alentour koñ ngeen di nekk di bandi bandi. Mais bu ngeen génnee foofu noonu, ay Sicap Karack ak yooyu noonu, génn foofu noonu dugg ay Géejawaay wala ngeen dégg ay Pikine, barke Alxuraan patt ngeen di def, du ngeen wax. Liberté si sax du ngeen fa wàcc bandi bandi lu seen bandi bandi lu yëpp, seen benn ruq ngeen toog tux seen i bon reewantalu ngand ngandalu xëcc ay affaire de man bandi la. C'est que c'est-à-dire bandi du wax. Bandi xam nga mooy kan? Mooy ki nga xam tey sant bu yaayam ak papam soxlaa mu yëkkati alal mu jox leen. Bandi xam nga mooy kan? Mooy ki nga xam ne nantale du dox ci dara lu ñàkk fayda. Xam ngeen bandi mooy kan? Mooy ki nga xam ne tey instant bi toll nii boo ko laajee benn affaire ci poosam day nekk loo xam daf koy ñàkk. Xam nga bandi mooy kan? Mooy kii toppatoo jabaram di toppatoo ay doomam, kooku mooy bandi. Mais li ngeen def nii yëfu lâcheté la. Li ngeen def nii yëfu tappeti kese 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 ngeen def. Xataraayu génnee jam patati patata. Góor guy mottali koo jam doo góor Yàlla, tappet nga. Man maa ko wax. Góor guy génn di mottali koo jam, tappet nga, doo góor. Après vous êtes là, waa ji def fi ay douche yoo xam ne kenn xamul douche yi douche lu mu doon, nit ñi waxuñ ci, ñu bàyyi leen noonu ne yoon na def liggéeyam. Barke Alxuraan ki lii war na bokk ci li nga xam ne moom la ñu war a njëkk a audité fi nga xam ne mooy mairie bu Ndakaaru Njaay. Plus de 2 milliards ci ay douche, douche yoo xam ne kenn xamul douche lu mu doon. Yow suñu ñi nga xam ne ñoo fi nekk travail locaux yi rek, boo leen jëloon sant leen ñu defal la douche yooyu, ñu defal la ci ay douche yi rafet, douche yi baax, nga gañ a xaalis, say doomu dëkk liggéey ji, ñu liggéey ji. Mais nga jël ko def ko ay douche importé, jëlee ko fële, jëlee ay conteneur indi ko fii, jëlee ay jonkonukaay, ñaari jonkonukaay yu dem ni nga bëgg a nekk fi di sonal nit ñi naan ay fii la xari jaar. Waa Dakar ñoom ñoo war a am fulla seen bopp, taxaw nekk carrément da ngeen war a taxaw réclamer li nga xam ne mooy Barthélémy Dias lii nii muy wax nii, ngeen réclamer ko mu génnee ko, wax nekk carrément ne lii ak lii ak lii nii la demee. Douche yoo xam ne pare bu ngeen di bandi bandi, c'est quoi le problème lii?
Moo tax ñu ñëw si dara di attaqué. Ñàkk jom. Waaw. Bette. Chaque jour loolu mooy seen rôle. Ah. Foo leen fekk dañuy bette. Ah. Dañoo bette woon. Waaw. Mbacké dañoo bette woon. Waaw. Waaw. Koungheul dañoo bette woon. Waaw. Mais ñooy topp.
Bette chaque jour que jëfee wa ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk élément Barthélémy Dias yi, bette rek ngeen fi nekkee, bette rek ngeen fi nekkee.
Boo xam ne que danaa def. Mi ngi jàkkaarloo.
Bette lañ fi nekkee à chaque fois, bette fekk ay patriotes yu dem ba pare ngeen bett leen, dem di leen néewal doole.
Sama gars yi, ñu déglu.
Loolu ngeen nekkee.
Ay. Voilà. Nekkoon xaw ma la te bu ma yónnee woon vidéo bi du ma ko gis. Voilà. Mais comme ça seetaan nga live bi mer ma seetaan. Oui, bien sûr. Li sama waa ji la. Ah, yooyu bàyyi naa ma ne la. Samay ah waaw.
Te ngeen a ñàkk jom, ñàkk jom, benn nit di leen utiliser parce que ay boy yoo xam ne ngeen à chaque fois lu ngeen nekkee man di tux ay bon ngeen fi nekkee, bu ngeen paree ne da ngeen di terroriser nit ñi. Mais le ministre de l'Intérieur, am nga liggéey de, parce que xam nga tax nga am liggéey, parce que lii nii dafay jeex. Billahi wallahi dafay jeex, parce que ay nit mënuñu toog à chaque fois di fekk ay nit ñu toog, ñu leen di attaquer, di leen di def leen neex, après ñu wëlbatiku di téye di def nii rek, croiser les bras nii quoi, ñu toog di def nii, te boo riposté buñ paree ñu indi la problème, te ñoom ñooy tooñ, parce que lii violation de domicile la. Nga fekk nit ki dara lam muy réunion boppam, xamoo lu muy réunion, nga ñëw nga attaqué ko, dal ci kawam, ne bu ngeen fi réunion yee saaga ay ndey, di nga tase gaay de, ay ñoom kayre ñii nii, ay ñoom lama yu daal duñ xeex de, ñooñu duñ ay xeexkat. Billahi wallahi, kayre du xeexkat, lamañu daar du xeexkat, oustaz ceeb du xeexkat, ñoom ñooñu fa nekk kenn du ci xeexkat, man xam naa leen. Mais bu ngeen tasee sama genre gi, ay genre Sanka, ay genre Azoura yi mu fekk leen fa, ay genre Babacar nii Ndiaye, ay baalu genre Fall Paradise, ay genre Boy Dakar, ay genre Le Patriote, barke alxuraan, comme ñooñu bu ngeen mbëkkanteeg ñoom du ngeen ko defati. Fall, billahi wallahi du ngeen ay xeexkat, ñii duñu ay xeexkat, moo tax ngeen daw ngeen di songul, ngeen leen di songu noonu, parce que bu ngeen ne bëri ay maga fa nekk nañ leen noonu, bàyyi leen ñu def li ñuy def, après ñu dem ngeen filmer, après ñu toog. Bi ngeen di attaqué li nga xam ne moom mooy convoi Abass Fall bi, di attaqué gars yi nekkoon ci ginnaaw waa CAPS, te ngeen a bàyyi ba gars yi dem, ngeen kar gars yi ci ginnaaw, nga xam ne instant bi noonu nekkatuñu en défensif, ngeen dal seen kaw, gaañ ci ñenn ñi. Ba am na suñ benn copain boo xam tey ba tey jii nii instant bi mi ngi ci am problème. Mais da ngeen leen attaqué, après ngeen daw, ngeen demati seen yu fekk ay commerçant yoo xam ne sont désarmés, ñu ngi seen bërëbu liggéeykaay di liggéey, toog di kuul, ngeen fekk leen fa ak ay machette, gaañ ñi, jam ñi, def li ngeen def. Ba tey taseegu leen ak peloton bi, ba tey taseegu ñoo peloton bi. Le ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice, le premier ministre Ousmane Sonko, lii di nga ko gis, wallahi lazim di nga ko gis, di nga gis attaques yi ñuy attaques yenn patriotes yi. Te barki Seydina Muhammad, billahi wallahi, am na ñu ñuy dajal ci patriotes yi, billahi wallahi, yuuxu dina jub fi ñu ko foogeewul, dina am loo xam ne après dina indi ay complications ci dëkk bi. S'il vous plaît, dañ leen koo ñaan, fexe leen ngeen arrêté lii, parce que lii bu ngeen ko arrêté wut dina yegg fenn foo xam ne après du neex kenn, du neex kenn. Parce que xam naa ci ñoo xam ne bés bu ñuy dem di créer ay boucan, ay genre dof dof bu Sonko, nga xam ne sa biir koñ lañ lay fekk, tëggal la maf, pare pour xeex ak yow. Bés buñ mbëkkantee gars yi, barki alxuraanu karim, y aura quelque chose bi nga xam ne ku ci nekk dana ko regretter, parce que danañ nekk carrément lii waruñu woon a bàyyi bu yegg si fii. Nga la waay, le ministre de l'Intérieur, c'est une demande sociale, man boog dama la koy ñaan nga jéem a taxaw ci lii. Lii boo ci taxaw dina jur lu doy waar, wallahi dina jur lu doy waar, parce que dina am ñoo xam dinañ dem provoquer ji pour rek indi attroupement.
Te bés bu ñu provoqué, bu gars yi répondre, dina doy war torop, parce que bu boobaa gars yi danañ préparé, te buñ préparé woo, xam naa leen, xam naa leen, xam naa ci ay bañkat yoo xam ne kenn lu jàkkaarloo ñoom di leen xeex, di leen saaga. Ba bu ñu nekkee benn personne, da nga leen di dóor bañ tëdd, ngeen rey leen ñu dee, waaye dañuy riposter. À chaque fois Dakar booy Barthélemy, à chaque fois booy Barthélemy, à chaque fois booy Barthélemy. Te li ngeen def yëpp seen biir koñ ngeen koy defee. Karak, Grand Dakar, foofu ngeen di yem, foofu ngeen di dugg def li ngeen di def, xataraayu saaga nit ñi, jël ay jam ne da ngeen di jam nit ñi. C'est grave, parce que dafa toll benn moment boo xam ne moment wu wax la, mais moment bi nga xam ne moom leen toll di leen artu naan leen éviter leen lii, jéem leen lii mu jóge fi, nañu essayer naka la ñuy def ba lii jóge fi. Ndax problème bii nii, xam naa ne le ministre de l'intérieur dina ci jot, parce que ñi nga xam ne ñoom lañ ko fekk def leen ko, ñoom dinañu contacter li nga xam ne mooy le ministre de l'intérieur pour wax ko ne ko carrément ni lii la ñu def, te li ñu leen def noonu, gars yi lañ def seen liggéey, ñi ko def nii nañ leen daan sévèrement parce que dañoo tooñ. Mais nag li ñu def nii danañ ko essayé waat feneen, dinañ ko essayé waat ci ñeneen, te bés bu ñu ko essayé waat ci ñeneen, barke alxuraan ko yuraa moo doon man maa leen ko wax, parce que kenn du nangu ñuy tiim di la saaga ay ndey.
Bu baax. Léegi nag loolu moo taxoon ñu ne démb dañoo organiser woon seen benn manifestation fële ca xaw ma Genève la tudd xaw ma, seen ak seen 15 personnes. Gis nga li ma leen di wax fii, ngeen may saaga 24 heures sur 24. Loolu mooy li nekk. Gis nga àddina bi fa mu nekk woon dafaa jóge. Ngeen baal ma, li ngeen jàppee woon boog àddina, loolu jóge na fi, yàgg na. Xam naa nag yéen di ngeen ko yëguloon, yëgu leen ko woon, parce que mënuñu nekk ci benn réew, ay nit nekk fa depuis 60 ba léegi di xeex. Képp ku ñu nekk ci sa wet ba yaakaar la pour mën a am ndam, boo ñëwee nga war ñu nekk ci leneen. Nga war ñu nekk ci leneen. Ci Ablaye Wade la commencé, amoon nañ ci moom yaakaar bu baax, donte nag am na lu mu def, ndax yii mu fi def yi baree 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 bare bari, Macky Sall topp ci moom. Macky Sall ay projet Ablaye Wade kese la fi tourné waat. Mooy yéen a ngi fàttali ko ay Guana, ay mooy plan Reva, moom la Macky Sall jël def ko Prodac. Bari na fi ay projet, ay aéroport bii nii tey, Blaise Diagne bii, Ablaye Wade ko rëddoon. Autoroute à péage bi 2005 2006 Ablaye Wade la. Ay projet yu bari yow fekk ci réew mi, Macky Sall fekk ko ci réew mi, boobu moom mooma àndoon mu nekk ci état bi. Mais da ngeen a am lu ngeen réeree, te loolu fekk bàyyiwu leen ci xel, de ci ay musiba ngeen di gën a dugg, teg leen du ngeen daanu. Man problème boobu moo ma jaaxal, mooy gis nga bi élection présidentielle yi jubsee, da ngeen li ngeen waxoon dafa leer ci kanamu askan bi, sénégalais yëpp di leen dégg. Ngeen ne Bassirou Diomaye Faye mënul gañe Njagañaaw. Xam nga fàttali bi léeg-léeg su ma leen di fàttali rek am na lu tax. Da ngeen waxoon Bassirou Diomaye Faye fii la dem élection ak Njagañaaw la dem, fa mu dëkk munu fa gañe. Ngeen ne mënul gañe fi nga xamante ni mooy Njagañaaw. Bassirou Diomaye Faye ñëw, élection présidentielle yi ñëw, ngeen Bassirou Diomaye Faye gañe, ngeen jafandoo. Xam nga problème bi mooy da ngeen a ñeme yàlla, te seen ñeme yàlla gi sóoraale wu leen ci dee. Ngeen ne Macky Sall moo génne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, jox leen xaalis, jox leen ay oto yu ñuy campagne di wër dëkk bi. Mooy élection présidentielle yi. Ñëpp ne du dëgg ngeen, ndax lan dóor yi ñu leen Ousmane Sonko dóor ak Bassirou Diomaye Faye, ngeen ne du dëgg. Ngeen ñëwaat ñu gañe, ngeen ne xale yi tas seen yaakaar tas na, Pastef dootul gañe te élection ci réew mi. Seen 64 % yi Alliés yi ci bokkoon laak ñii ak ñii. Ousmane Sonko dégg ko ne léegi Pastef ci boppam mooy demal boppam élection, mooy législative yi passé. Te da ngeen waxoon ne Macky Sall élection bu mu bokk kenn musu ko cee gagné. Mais élection yooyu kan moo bokk, kan moo nekk tête de liste? Macky Sall di campagne ci groupe WhatsApp ba pare dajale ay coalition yépp ci biir réew mi. Wala léegi fàtte dafay xaj. Damay laajte rek. Moo tax su ma leen di déggee ngeen di wax mos dem, mos dem, mos dem, dama xel mi dafay dal, parce que yéen musu leen a dugg combat bu ngeen gagné. Chaque jour défaite ngeen di am. Après ngeen ne bu ñu demee élection yi dina leer. Macky Sall musul dem élection bu mu ñàkk. Macky Sall ñëw jël Farba Ngom def ko ci ay liste, moom ci boppam mu nekk ci liste yi di campagne. Ngeen dégg ko ay audiom di fuute mu te fitewul, moom moo ko tey di wax ak ay kilifa ci biir réew mi, naan leen askan bi sonn nañ, dama ñëw pour ñu jàppale leen ñu jël Assemblée nationale bi. Boobu jëlu, boobu soxlawu leen woon dara yéen lu dul immunité parlementaire pour kuñ ci war a topp rek mu war a indi ay jafe-jafe. Loolu rek ngeen ko doon doyee. Après ñu dem élection, ngeen am 15 députés xaw ma. Maître Malick Sall ñëw dimbali leen, tafu ci seen wet. Léegi ngeen ñëwati ba léegi gëmu leen ne yéen seen mbir jeex na. Pastef am 130 députés, mais ba léegi yéen a ngi wax ne Pastef nit ñi bàyyi nañ leen. Waaye ñoom kañ lañ leen di bàyyi laa xamul. Te noonu ngeen ñàkkee jom, na ma Yàlla jégal. Suñu demee élection maire yii di ñëw 2027, Pastef gañewaat li ëpp ci maire yi ci réew mi, du tax ngeen d'accord ngeen di yootu 2030. Ok, Abdou Karim Sall, merci beaucoup grand Khalifa. Abdou Karim Sall laay wax, maanaam Malick Sall. Léegi su Pastef gañewaatee ngeen jafanduwaat ne léegi di ngeen di xaar 2029. Tafa Géejawaay sama waay la, yéegal naa ko ci live Saloum. Ma ne ko Tafa, kan ngeen yaakaar ne 2029 mën na ñëw fii war a jàkkaarloog ñi nga xam ne mooy waa Pastef? Mu ne ma Macky Sall. Ma ne ko Tafa, loolu moom xanaa kay waxu ko daanu ci sareet la. Soo ko li may wax kay, boo may wax lu da ngay teg, da nga ciy indi loo xamante ni dinaa ko mën a dégg man. Wala nit day nite. Àddina bi Yàlla moo ko moom, ba far mënul tere, warul tere nga wax dëgg te Yàlla tax. Ku nekk jafandu ngeen ci moom pour mu dimbali leen. Ku nekk nag jafandu ngeen ci moom. Xoolal ku ngeen gënoon a bañ démb ak bërki démb, seetlu leen li ma leen di wax, patriote yi. Ki ngeen gënoon a bañ a bañ démb, xaaral mbay ma eggali li ma jël léegi une minute, xaaral. Ki ngeen gënoon a bañ ci seen àdduna démb ak bërki démb, mbay mu ne loo wax mu ne.
Déggalu, da ngaa juum. Moom nee na Barthélémy Dias la ci yaakaar instant yi.
Kan?
Non, maanaam nga rocc Macky Sall yi, parce que moom keroog dana xam ne Macky Sall mooy seen leader, moom la yaakaar.
Waaw.
Pour 2019 29 mu ñëw.
Waaw.
Instant yi changé na, nee na Barthélémy Dias la yaakaar pour mu ñëw 2029 pour mën a régler problème mu Adji Sarr ak ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko.
Waaw, baax na.
Pour nga dindi, waaw, ok, continue.
Kon de dugg na ci musiba. Moom mu waxoon Macky Sall, génnaat ci ne Barthélémy Dias xamul fu muy taxaw. Ku ne mënul nekk maire Ndakaaru, yow nga naan ñu Samba te Ndiaye dem ku dem élection naan Ndakaaru yaay borom, yaay borom, amoo lu dul trois députés. Ah, léegi ñoom xam nga fan la ñu teg seen lépp? Mooy képp ku bañ Ousmane Sonko, même bu dee seen noon la woon démb ak bërki démb, ñoom bëgg nañ ko. Xoolal ay ku mel ni ay Abdou Karim Xurum Xaq, amut loo xalaat ci àddina lu Xurum Xaq waxul Macky Sall ak ñi mu àndal. Tey jii nee na ñooñu ñoo fi gën.
Xoolal ku mel ne ay Tahirou Sarr, nga xamante ni amut lu mu waxul Macky Sall ak ñi mu àndal. Système bi, ay Farba Ngom, amut lu mu leen waxul ci àdduna ba ne buñ ko faloon midi, balaay midi 10 mu barricade Farba Ngom biir këram, nangu alalam yëpp dugal ko ci kaso bi. Alalam yëpp dugal ko ci kaso bi. Journaliste bi ne ko déet, du noonu, da ngay dem, day jaar ci yoon ak yooyu. Mu ne wa lu sama yoon ci loolu. Léegi nag yéen a ngi dem te leer na leen ne instant bi ñu toll nii yéen a ngi poussé, mais wër na Yàlla ñi ngeen àndal ñëpp ñu ngi daw, ñu ngi bàyyi guerre bi, ñii ñu ngi bàyyi côté bële. Pour man de, ah, bu mu tax nag waa Pastef fi tamit naagu. Waaye de bu tekkee dëgg rek moo neex Yàlla, wóor na Yàlla amu gisuma fi opposant boo xamante ni mun na ci ñoom dara. Wax dëgg fa Yàlla, fekkee dëgg rek moo neex Yàlla. Du li ma leen faral moo tax nag quoi, dama gisul ko am pas-pas bi, koo xam ne am na pas-pas bi quoi, jaral na ko ko, gisuma ko. Ñu ci bari ñii dañuy toog ci ay télé di fen ba kenn du leen gëm, yàq nañ seen àdduna. Ku mel ne ay ca Pape Djibril Fall, ay ñoom Tahirou Sarr, ay ñoom ay yàq nañ seen àdduna, nekk ay xale yu ndaw. Léegi ñeneen ñi fi des fii instant bi may wax ak yow, bu dee ñi bokk APR la, seen ponkal yi ñoom yoon lañ amal problème, te pour ñu lijjanti ko problème lay doon. Te ñii nii pour man résultat bi ñuy defal seen bopp nii nii, wallahi loolu moo nar a nekk seen campagne. Loolu moo nar a nekk seen campagne. Ay dëkk yoo xam ne amuñu woon ndox, ñii amuñu woon courant, nga leen di ay dëkk yoo xam ne amuñu woon ndox, ñii amuñu woon courant, nga leen di dimbali pour ñu jot ci loolu. Baykat yi nekk ci kaw gi nga leen di dimbali pour ñu jot ci semence bi, dimbali leen pour engrais bi yomb ci ñoom. Loolu pour man ñoom ñooy def seen résultat wu bopp, ñooy def seen biir bopp. Affaire yi du question de tabaxal étage stade wala tabaxal benn autoroute wala nama, donte route yi nag ci réew mi farata la ci, te ñoom it ñu ngi ciy bay, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ciy def lu am solo. Waaw, route yu bari ci biir réew mi ñu ngi koy, waaw, chantier yoo xamante ni tey am na yoo xam ne commencé woon na, am na yoo xam ne bi ñu ñëwee ñoom loolu la commencé. Ñu ngi ciy def lu am solo wax dëgg Yàlla, surtout nag Cheikh Tidiane Dièye moom ak Jean Michel Sène, ñëpp a ngi liggéey nag, mais ñoo ñaar ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla dañoo gën a fees moom. Ke dëgg rek a neex Yàlla, ñoo ngi def liggéey bu am solo, ñëpp a ngi liggéey nag, ñëpp laa wax, waaye ñaar ñooñu moom dañ cee rawati wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom it ñu ngi dimbali ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw gi, ak surtout nag assainissement bi ñuy def Touba. Wax dëgg fa Yàlla, koo gis rek da nga xam ne lii nekkul lu ñuy tappale, lu ñuy liggéey la. Ay tuyaux yoo xamante ni waaye ni ñu toll macha Allah. Waaw, gis ngeen suñ président démb niñ ko bëggee ci démb bi mu demee Gabon, gis ngeen teeru bi ñu ko teeru, respect bi ñu ko jox, parce que xam nañ ne li ngeen doon, li mu doon moom da ngeen koo xeex. Ci kaso bi la génnee ñëw dem palais. Kwame Nkrumah noonu lañ ko defoon moom dañ élection bi muy ñëw ci biir kaso bi la ko fekk. Ñii sax génn nañ campagne, mais Nkrumah ci boppam élection ci biir kaso la ko fekk, ñu jëlee ko kaso yóbbu ko palais. Te Macky Sall bu noppi woon noonu lay demee. Bassirou Diomaye Faye ci biir kaso bi lay nekk président. Rëbës lay jógee dem palais, xawma Cap Manuel. Kon nañu li ñu am nañ ko sàmm, nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Waxuñu pour dara, soxlawuñ ci dara, am nañ ci intérêt sax bu rëy rëy rëy. Aka ñu cee am intérêt. Ñu bari dañuy wax da ngeen di wax rek guddeeg bëccëg ratatatatat, walaay li ñuy wax am nañ ci intérêt. Benn intérêt lañ ci am, mooy bu ñu defaree Sénégal ba képp koo xamante ni bokkoon nga ci lii di xeex, doo rëccu li nga doon xeex. Dégg naa leen nag ñoom ñu koy xeeb, mooy bi ma gisee ñu dugal photo bi ne ñii récupéré nañ 5 milliards.
Ñoom ñu koy xeeb di wax ne 1000 milliards lañ leen waxoon yu Covid bi, ñu récupéré 5 milliards. 5 milliards yi amul benn ministre bu ci bokkagum. Bu fekkee yéen da ngeen koo fàtte wala xamu leen ko wala da ngeen ko xam ba pare di tay taylu, ñu waxal leen ko. 5 milliards yi ñu récupéré, amul fukki dërëmu ministre bu ci bokkagum. Am na cinq ministres yu ñuy woo. Imaginez bu ñu jëlee ci ñoom dara ci daas yeeg yooyu la ñuy jëlee 5 milliards yi ñu jot a dajale. Amul benn ministre bu ci bokk. Moo tax keroog bi ma déggee Bouba Ndour naan Aziz Abdou Aziz, ku ko xam soo demee ba Tiwaawan nga gis yaayam ni mu muuroo. Gis nga su yóbboo ngeen génn ci yooyu de, génn leen ci yooyu. Alali réew mi léegi kuñ ko jox, sant boo mën a sant, tur boo mën a tudd ak koo mën a doon, boo ci jëlee fukki dërëm danañ la woon ne la leeral ko. Te yéen chaque jour ngeen, man li ma gën a jaaxal mooy seen télé boobu, chaque jour ngeen toog di joxe leçon de morale te yéen jekku leen jël ay fréquence yu jàmbur dóor def lu leen neex bañ a condamné ci nit. Tey ngeen di toog meex ngeen naan ay nit dañuy tuumaal ay gor. Imaam Alioune Badara Ndao tey ginnaaw Yàlla lu ko gën a métti ci àddunaam yéen a ko def ak njabootam. Ah, bu leen ñu sonal waay, bu leen ñu fontoo gars yi. Waaw, loolu moo taxoon ma jël rek benn xaw ma 2 heures de temps la woon, ma ne naa ñëw rek def live bu gàtt waxtaan ak yéen. Xam naa suba incha Allahu même heure bi bu neexee Yàlla. Dégg naa nag am na vidéo bu ñu ma envoyé woon di wax ne booy Barthélemy Dias yi dañoo attaqué ñi nga xamante ni ñooy xaw ma yaayu Fatima xaw ma ak kan ak kan ak kan ba nangu seeni téléphone. Waaw, loolu nag nit du ci wut wàllu, amul wut wàllu, déedéet. Réew lañ nekk, réew bi am na yoon. Nit ñëw na fekk na fi mu la fi nga nekk, mu def la lim la def. Xanaa réew mi amul ay foo mën a porter plainte wala lu jóg rek Ousmane Sonko moom daf cee war a dugal loxoom? Déedéet. Am na yoo xam ne moom d'accord ma, te man lu ma d'accord dama koy wax ñëpp di ko dégg. Waaw, man am na loo xam ne su ma ko nit defee du ma ci yaakaar Ousmane Sonko, maa koy fajal sama bopp. Waaw, borom place ba tamit jóg dem, policier ak gendarme yi nekkaluñ fi Jean, nekkaluñ fi Paul, dem leen ngeen porte plainte. Ah non, ministre de l'intérieur bi nangam, déedéet, yéen a ngi tooñ ki ministre de l'intérieur, yéen a ngi tooñ képp kuy sénégalais nekk ci réew mi. Yéen ak nit yéen a jote, fekk na leen fi mu leen fekk, ngeen xam ko bu baax, xam kan la, du ngeen dem porter plainte, joxe image am, joxe photo am ne kii la, yoon def liggéeyam. Mais faaw nit ñi jóg, ku nekk naan ministre bi yor wàllu intérieur, est-ce que war nañoo seetaan? Da koo yëg, yëgu ko woon. Lan la fi policier ak gendarme yi di jariñ ci biir réew mi? Kuñ tooñ nga dem, kuñ tooñ nga dem porter plainte. Loolu kese la. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ju bari, ñaanal leen sutura bu sax, ñaanal leen tawféex ak taysiir, parce que tamit justice bi moom nekk lu fi Pastef, nekk lu fi APR. Justice bi nekk lu fi Pastef, nekk lu fi APR, nekk lu fi Samba, nekk lu fi Demba. Ndax man li ma yàggan wax démb ak barki démb, loolu laay wax te duma ci jógee. Man mënumaa wax dara démb, tey ma ñëw di ko dindi, waaye di weddi laat sama bopp. Justice bi ñëwu fi pour waa Pastef, ñëw fi pour waa APR, dafa ñëw pour sénégalais yi tout court. Amul noo man damaa xeexoon ba gaa yi ñëw, lii laay def, lee laay def, déedéet. Ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. Donte yaak Ousmane yéen a bokk ndey ak baay, wala yow ak Bassirou Diomaye Faye yéen a bokk ndey ak baay. Gis ngeen fi benn femme bu doon wax naan xaw ma tante la, xaw ma lan la, ci mbokk la ci Bassirou Diomaye Faye. Bi mu génnee di dóor ay nit nangam nangam, bi ñu demee di triyande ay nit, dañ koo jàpp dem dóogal ko ci biir kaso bi. Yoonu président nekku ci. Waaw, man nag samay waxi démb ak barki démb du weddi samay waxu tey mu ko ci àdduna. Képp kuñ fi tooñ, demal fi nga war a dem. Voilà, demal fi nga war a dem.
Na leen ngeen bare, yéen a ngi gis. Yéen a ngi gis.
Seetaan leen. Allo, seetaan leen, seetaan leen, moom laay jël. Allo, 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 allo.
Léegi lii la jàkkaar ne fit la quoi, ku fi réunion man nangam sa ndey. Lii nii provocation. Te buñ la fa jàppoon dëbb la ba nga nooy nepp wala ñu ray fa nit, après ñu jël ñi nga xam ne ñoo lañ fekk si tey instant ni ñu def loolu, ñu jàppale dugal leen ci kaso bi. Te fekk na tooñu fekk ñun kenn, ñu ngi seen bërëbu liggéey kay toog. Waa jii nii, kii nii la moo dem tiim di leen saaga ay ndey. Moom mii, kii matul nit. Kii xam nga ne tey instant ni kenn kum ci wéetaloon kese kese kese, sans rien du tout, mu ne ko pubal mu pub. Barke alxuraanu karim, kii man kese kese kese, barke Seydina Mohamed, bu ñu wéetee man ak moom kese, man a ko dayal day day, barke alxuraan. Pour lan quoi? Animosité bi pour lan la? Animosité bi pour lan la? Ak reewantu gii ni ngeen di jaay pour lan la? Mais nee naa leen biir Grand Dakar ngeen koy yemale quoi. Du ngeen génn Grand Dakar, ah, du ngeen génn biir Grand Dakar. Foofu ngeen di toog di xataraayoo ko ngand ngandulu. Te bés bu ngeen génnee du ngeen wax. Ay xaru yaa ngeen di doon, ay tapet yoo xam ne seen biir koñ kaso ngeen dem, seen biir koñ kaso, seen biir koñ kaso. Bu ngeen génnee patt ngeen def, du ngeen wax. Ay arme ngeen di mottalikoo, ay arme ngeen di noom mottalikoo. Ku ci yorul paaka du wax, ku ci geesut du taxaw. Vous n'êtes pas lucide, parce que nit ku lucide mënut a wees sa morom góor taxaw tey sam ni nga jógee fële naan da nga koy saaga. Ay nit sant la pour nga dem defe ji loolu. Barthélemy, am na loo xam ne war koo rus quoi. Mooy say booy ñoo xam ne say booy lañ, waxuma yàlla yónni de, mais say booy am na leen loo xam ne bu ñu ko defee, yow war nga leen a mën a taxaw ne leen génn leen ci lii, bu leen yàq sama carrière politique, bu leen yàq sama carrière politique. Yow Barthélemy, tu es un politicien. Yow politicien nga, sa papa politicien nga, yow ci politique nga juddoo. Mais pourquoi cette banditisme là? Politique, c'est affaire bu élégant la quoi, l'intérêt de la cité la. Mais bu fekkee da ngay politique di ko politique, politique bu salte bi, yow da ngaa yaakaar ne dañ la teg bi Sénégal fii nga nekk président. Yow bés boo fi toogoon nekk fi président, yaa Macky Sall, yow Macky Sall lay tane. Ndax bu boobaa ku la taf saaga la, wala ku la taf tey sax ne liggéey bi baaxul, nga jàpp nga boole ko ñi ñu ray ko. Barke alxuraan. Parce que koo xam ne ay militant mënoo leen a teg si yow, mënoo leen a cadré. Yow say militant mënoo leen a cadré, say militant mënoo leen a cadré. Yow nga ne da ngaa bëgg a def de la politique. Koy politique ak yow ñan ngay politique? Politique bu salte bi mooy lan? Créer ay gang, jël ay boy ñuy dal ci ay kaw nit, jël ay nervi. Yow ñàkk fayda yooyu mooy lan? Ousmane Sonko da ngeen ko gis a gis mu jël ay nervi wala muy bandi bandilu bandi bandilu, musul taxaw jël ay nervi, parce que dafa xam ne politique, c'est de l'élégance, c'est de l'éloquence, c'est de la technique. Da ngay am technique, am xam-xam pour nga xam éloquence bi ngay génn, nan ngay utiliser pour jàkkaarloo population, pour communiquer ak ñoom. Yow communication sax mënoo booy communiquer. Man ay ndaanaan laa, man booy Dakar laa, man damaa xam politique, man Abdou Diouf fii la ma fekk, dama doon nekk seeni biir, je maîtrise la politique. Yow kon politique bi yow, putain de merde, voilà. Wax dëgg ziar naa la.
Info, nuyu naa la, nuyu naa ñu ci suuf tamit.
Gaa ñi tapote wax.
Nee nañu: dis-moi qui tu hantes, je te dirai qui tu es. Gis nga bu Barthélemy, boo yi muy àndal ñu ci bëri dama leen a xam. Li xam nga lan mooy seen yëf? Dañ leen jox wecc, ñu dem jënd lu bon, nekk Sicap Baobab, nekk ci kalando yi di mandeka naan, ñu yónni leen pour def le sale boulot. Booy bi nga génnee lii sànq, maak rakam ñoo bokkoon benn école. Je le connais très bien. Tapet bu rëy la, mais sa vie presque dafa yàqu ndax affaire banditisme, yëf yi ñàkk fayda, prison, génn ñëw, agression, ah, ak ñu leen di wax sale, di leen defloo sale boulot. Et vraiment c'est écœurant. Lii, il faut que ça cesse.
Ça doit cesser.
Il faut que ça cesse, parce que tamit mi ngi bëgg a ëpp loxo, parce que lii tamit xale yi koy gis dañuy foog ne lii c'est quelque chose de normal.
Barthélemy, il n'est pas digne, ah, de son nom en tant que maire, en tant que député, en tant que ex-député, en tant que ex-maire. Nga ne léegi yow tu vas être président en 2029 et tu montres le mauvais exemple. Mais c'est quoi ça? Mais nit ki li nga doon loolu rek nga li nga mel loolu rek nga mën a wane. Du xam-xam, du dara. Defe na ne nekk fii di bandi bandilu ak a jaay wax ju rëy. Man ba ma gisee papa ji génn, moom tam mu jógee France di dof doflu, laa ne la y aura anguille sous roche, parce que affaire bi mënul nekk nii nii kese. Soit dañ la nekk di auditer, nga ne xaar ma teel a yuuxu pour dévier affaire yi, mais mënuloo ko. Bart, ay douche 10 millions, ñaari nit na, xanaa lii moom moo am seen dëkk yëpp.
Waaw, ñaari douche yoo xam ne ñenn dañuy dend toog, kii jonkon fekk, kii jonkon fële.
Booy yi amuñu fit fekk nit ñi taxaw ñu leen di génneel ay jaasi. Amuñu ko, dañ leen a yónni. Waaye ñii lu ñu def noonu la, nañ toog di leen seetaan, filmer leen, ñu yor seeni preuve. Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu leen ko kenn yàqal. Mais lii moom il faut ñu raxas ay Grand Dakar, ay Sicap Karak, ay Sicap Baobab. Il faut ñu raxas xale yi fa nekk yooyu di def le bordel. Vraiment, il faut que ça cesse. Li tam dafa metti ci xol. Ba pare kenn, est-ce que réagir nañ sax? Est-ce que police réagir na?
Mais après ci lay police doog a ñëw.
Ah, kon ñëw na. Booy bi de, ku ma laaj ma wax la adresse am, mën naa la tegtal këram fa mu dëkk, wax la vrai turam. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Yéen dafa mel ni seen yaay yi liggéeyuñu, seen yaay yi dañuy xëy di liggéey, ngeen jël sotti ci suuf.
Ok.
Maa yónni kenn di def le sale boulot. Su bëggee le sale boulot, du ko dem defari boppam.
Wala mu jël doomam nag ko ay doomam defal.
Doomam ba ca États-Unis nga foog ne dina jël fa def loo sale boulot. Yéen ngeen nekk fi ay magum jëmm. Normalement heure bi waroon na leen fekk ngeen am seen jabar ak seeni doom. Ah, ngeen nekk fi di ñàkk fayda, moom mu toog ci këram, yéen ngeen nekk fi après di jaabante ay prison.
Waaw.
Sonal seen waa kër, sonal seen famille. Pour lan? Affaire yi ñàkk fayda. Ba pare li ñu leen di jox du ko sax jar, ay 10 000 francs, 5000 francs. Non de, lii ëpp na, ëpp na reewande. Mais nag lii suñ koy def nag te duñu normal, duñu normal.
Mais de quoi buñ lay woo ngay ñëw, buñ lay woo ngay ñëw, ñu lay jox, dañ naan la lii lañ lay sant. Boobu da ngay lisut nekk nit. Lan moo war tax yow nga accepté tey instant bi toll nii benn Barthélémy Dias jël doomam yóbbu États-Unis, wala benn Ousmane Sonko jël doomam yóbbu ko France, wala benn Macky Sall yu jël Amadou Sall yóbbu ko fu ko neex, mu wëlbati ko tey sax di la sant Sall boobu naan la defal ma nangam, yow nga dem di ko defe te yow ngay doomu jàmbur, te bu leen ne bés boo amee problème moom fa mu toog lay toog du la lijjanti.
Seen parents yi rek ñoo ciy sonn, seen parents yi rek ñoo ciy sonn.
Say parents toog di jooy di paj pajal ay bët fu ñu ñuy tourné naan carrément suñu doom ji dañ koo jàpp, c'est de l'injustice, nañ ko baal.
Di yóbbu ay ndékki, sonal seen parents yi. Kii moom dañ koo bërgal moom, kii moom xale bu góor bii moom, ah, bëgguma wax nag turam si kaw live bi, dañ koo bërgal moom. Depuis mu nekk à bas âge la commencé affaire banditisme. C'est moom affaire bi ci biir yaramam la nekk.
Mais lan la ci gagné?
Lii moom bettuma ci moom. Leneen moo ma doon.
Temps yii bi bay naa gay génnee def li muy def Barthélémy Dias fii la génne naan ay di menacé bay naa. Bay naa bi mu génne fii ne ñii dañuy wax rek, maa ngi ñoom ñoo bokk fi ñu dëkk.
Tapet bu rëy la, xoolal.
Du nit ma cee song, ñoom xam nañ ma bu baax a baax.
Dëgg la.
Bay naa dafa ndànk, bay naa li may def ndànk. Man maa ngi fii dëkk ak ñoom.
1 mètre 60 la, dëgg la.
Seen i papa yi di gisante, seen yaay di gisante. Mais seen xataraayu bi yëpp du ngeen génn Cité Baobab wala du ngeen génn fi nga xam ne moom moo nekk Sicap.
Affaire bi Karak la, Sicap Baobab, Grand Dakar, rue 10. Waaw, quatre quartiers yi jógewu fa. Man maa la wax lii et je peux mettre ma main sur le Saint Coran.
Pour lan? À chaque fois Barthélemy, à chaque fois Barthélemy. Yow bu fekkee da nga bëgg politique, mais politique sainement, nit ñi xam ne que carrément yow kat liñ lay teg du yow. Yow nit ñi man démb dañ maa woo naan ma ay non vidéo bi nga def éviter ko, Barthélémy Dias nangam yee. Barke Seydina Muhammad, bu fekkee loolu rek moo may noppiloo, ma xam ne dinañ ma rey ci mbedd mi. Man fépp laay dugg.
Mooy Kan mooy Barthélémy Dias ak fu mu
Kan mooy Barthélémy Dias ba duñ wax ci moom? Buñ gisee ay yenn yoo xam ne gars yi ñu ngi koy def nekk ay booyam, pourquoi ba moom duñ leen dàqantalee booyooyu noonu? Pourquoi ça doit cesser? Parce que lii nii dafa yomb trop.
En tout cas, c'est écœurant, hein. Il faut que ça cesse.
Lii lu doy wàlla te xam ne dina yegg feneen de. Lii dina yegg foo xam ne barke alxuraan koy bu ñu attu dinañ atte.
Il faut que ça cesse.
Bés bu ngeen attu di ngeen atte, parce que après defaan nañ beneen vidéo, gis naa fa yeneen patriotes yoo xam ne seen bakkan yi jarul leen dara.
Waaw, léegi loolu léegi lan la naroon indi léegi suñ
Léegi nag moom bu ñu retourné waatee fekk fa ñooñu noonu. Billahi wala
Bi nga xam ne moo tax nit ñi naw Ousmane Sonko, moom la ko doon jox Ko livre bi pour mu yàq livre bi. Maanaam wax ci livre bi, saltel livre bi, yàq livre bi. Mais moom nee na ba mu jëlee livre bi waxul, ndax tey kilifa gu mel noonu, xam nga tey boo fekkee ku tekkul dara nga jël di ko yebal, wala koo xam ne fekkewul dara nga jël di ko yebal, moo tooñ.
Kenn du yabal dof sax.
Du xeex ak borom baatu neen fa yow a yegg du mën a yeggu fa, parce que tey kilifa gu mel ne moom waroon nga mën a xalaat ne kat diw kat boo jëlee nangam nangam jox ko plus tard di nga feeñ te weeroo guñu. Mooy li may wax saa su nekk, Ousmane Sonko baatin bi moo diis. Lépp lu ko waay def wala dara, yaay toogaat ba mu dellu si sa kaw te du la dóor, du la faale, du la lijjanti. Li ñuy xaar nag ñu naan Sonko woo diw, Sonko nangam la, Sonko woowut kenn. Wax na ko ci assemblée bi devant kii ministre de la justice. Ndax kan la la mës a booleel arrestation yi muy dégg ci réew mi, li ma koy déggee nga di ko déggee, Bamba di ko déggee, internet di ko déggee, noonu la ko Ousmane Sonko di déggee. Kon yabalul kenn, joxul kenn. Kilifa bu mel ne moom nga xam ne réew mi ñëpp xam na la, est-ce que war ngeen dem di jël ay saagakat di leen fay ñu leen di saaga? Man ba ma gisee jour boobu laa mës a toog jooy ci politique bi ma gisee Macky Sall taxaw aw Awoush di photo woo moom en tant que président Sénégal, ngay taxaw ay nit ñoo xam ne même bu dee sa opposant la ñuy saaga, sa image waru la ko may, ngay taxaw ak ay saagakat ñoo xam ne tey dañ daan nekkoon ci beneen camp di saaga. Man mi di waxante yow Grand Dakar, man woowee nañ ma ci côté bu ne, kaay ñu jox la, kaay ñu fay la. Ma ne man fayuma. Ba ma toppee Sonko Diomaye, projet bee tax ba keroog ñuy gis leneen. Kon defuñu ko pour farfarloo ak wala di def ay jugement, dañ koo topp ndax xool li nga xam ne mooy projet bi. Ñii saaga kat dañoo jël saaga def ko seen métier ba pare. C'est le même lobby, ah lobby lobby moromam de, c'est le même lobby, ñoom ñëpp même lobby la. Ñi kase ñooy jël ci bii teg ca bële, bële na ko rajax rajax. Boo soxlaa wóol kii fay ko mu saaga la. Lii la ñu dese, ñoom ñoo créé ay saaga.